Bu may waxal boo xam ne aji xam na turam, xamoo lu tax suba xamoo aji kan lay waxal, xamoo aji mën na toog fenn. Gis nga Kaliphone ni ma def, toog fenn yàq sa diggante ak say nit. Yow baax na bu ko bul duggati. Man musuma présenté aji benn kilifa bu ma xam, musuma ci dugg. Aji nu ma mën a def ba am ci nit ñi xaalis, dossier beeg yeneen, elle s'en fout. Françoise Hélène live barki démb, Françoise Hélène dafa live wax turu kilifa yi mu xam yëpp. Moo tax man aji di photo wu, di vidéo wu, nekk ci salle de bain di photo ay photo yu sexy, di xoy waa ji. Waa ji ne ko man dama laa yërëm di la jàppale, mais intéressé woo aji. Même vidéo yi muy def di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Nekk ci salle de bain di filmé wu, di charmé wu, di way, di ko envoyé Cheikh Gadiaga, tas na ci réew mi yëpp. Yow xam nga ci dara, man gis naa ko. Ah, Cheikh Amar du dee ànd ak moom ba tey. Gis nga ni ma def ak Kaliphone, ma ne ko mës naa la dóor, mu ne ma déedéet. Ma ne ko génnal nga weddi ko, mu bañ. Mu bañ, mu ne ma du génn wax, ne na moom yoonam nekku ci. Moo moom dafa foog ne li mu wax Kaliphone moo tax Kaliphone dafa yor ay preuve ci moom. Dina wax Kaliphone mën na ñàkk retenir boppam wala Françoise Hélène suba ñu tudd. Xamul kilifa gu ma xam, xamul ku may liggéeyandool, ndax lépp laa koy nëbb, ndax xam naa jikkoom. Bu yàggee day jaar ci suuf ci say nit. Noonu la ma def ak Mathiam, noonu la ma def ak Siaka, noonu la ma def ak sama nit yu bëri yu góor. Day jël seen numéro jaar ci suuf di leen mbarante, duma ko yëg. Non, yow foofu nga toll. Mu toog, may toog, muy wax ak Mathiam, di ma laaj Mathiam, te moom mi ngi wax ak Mathiam ci suuf. Xam nga nan laa ko jàppee? Gis nga aji nan lan moo tax ma comprendre yow. Bi muy doog a ñëw ci man amul woon téléphone. Maa ko joxoon sama téléphone. Téléphone bi ma ko joxoon iPhone la woon. iPhone bi dafa synchroniser ak sama tablette ak sama ordinateur. Aji bi mu amee, bi mu jëla, bi mu amaatee beneen iPhone 12 bi, ci la ma delloo sama iPhone 7 bi, te xamul ne discussion yi des na ci. Ci laa comprendre aji li mu doon def yëpp. iPhone 7 boobu ba tey maa ngi ko denc ndax preuve yi. Gis nga Françoise Hélène ni mu def Mati Trois Pommes, Bamba Kassé, Ablaye Der. Ablaye Der, Françoise Hélène mosul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yépp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur wax ko Françoise Hélène. Françoise Hélène dem live leen. Xamu ko, bu wax ko Françoise. Françoise xam na koy laaj Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage laaj amul xaalis, day dem live ko wax laaj Diop ñi, laaj Diop ñi. Loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen. Non mais xam nga lan la, mais xam nga lan la, man xam naa jikko ak ni mu yàqee Mamour Diallo, te Mamour Diallo wallahi lazim jàppale ko dong la doon def. Mamour Diallo aji moo dem wëri ko, aji moo dem wëri ko ne ko jàppale ma. Donc boo xam man dama lay jox conseil comme man ni ma def. Xam nga man bi ma récupéré iPhone bi laa gis conversation yi ci nekkoon yëpp, laa xam moom ban genre nit la. Ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la. Kilifa yi ci nekkoon, sama xarit yi nekkoon ci góor, jéem na duggante ak ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi, di ci jël commission am teg ci. Merci. Te loolu am naa ci ay man tamit lépp laa yor. Gis nga Adji Sarr, même ay ordonnance am maa ngi ay copie bi lépp maa fay. Même cachet pharmacie bu ma jëndee damaa ubbi dossier teg fa. Léegi nag sàmmal sa bopp nga sàmm say nit. Sarr dañ gis nga journal Le Monde bi ñuy jógee bitim réew ñëw fii, communication internationale bi yëpp maa ko def ndax gëmoon ko, ndax yërëmoon ko. Mais la ma ko yërëmoon gàcce laa ci am, gàcce ak lu ma metti, mais rus naa génn wax ko. Pour génn ndax dafa foogoon ne day dem ci ay mbokkam, mais demee ci ay mbokkam dañ ko dàq, mu dem sama kër yaay. Mais loolu Kaliphone waroon na am honnêteté wax ko, mais Kaliphone du ko wax. Non man woo ma ko Kaliphone. Non man non xam nga la man xaw ma lu ko aji wax, mais man Kaliphone dama ko mës a moytu. Yoon la ñu gisee après li may woo yëpp bëgguma toog ak moom, moo tax lijjantiwuma lu muy wax. Bu fekkoon dafa rëcc ba dem Salif, Salif bee mu demoon foofu, kër gi mu demoon sama kër benn xarit la, sama kër xarit la, maa ko fa yóbbu, maa ko fa abal. Mois de juillet bi sama xarit bi bu ma demee France loué ma këram gi 2 mois, ma am ay gan yu jógee France ak États-Unis. Tout le mois de juillet aji ca kër ga la nekkoon Sali, këru 2000 mètres carrés bi passé. Tout le mois de juillet biir kër, piscine 2000 mètres carrés, piscine, lépp ci biir kër gi. Tout le mois du 1er au 30 juillet fa la nekkoon. Man maa jëloon kër gi juillet, août, septembre, ma am ay ganu tubaab parce que ñi may liggéeyal ay nasaraan lañu.
Su bëggee dem Saly, damay àbb sama xarit yi. Ñi am na ay xarit yu bëri nekkuñu fi, ñoo nekkandoo woon France, mais ñoom nekkuñu fi. Ku ma ci soxla sa kër, damay jël caabi dem dugg sa kër toog. Aji saa yu ko xelam neexee, damay jël jox ko mu dem ci kër yooyu.
Jàppale financièrement, boo xamoon ñi ko doon jàppale yëpp, di nga téye sa xaalis. Man nag xaw ma la, xamoo ma, te bëgguma sax mu xam ne xam naa la. Fu Fatmata Ndiaye génnoon wax ci man, daf may fay envoyé: xoolal kii li muy wax ci yow, xool ndeke moom lu ma Fatmata Ndiaye tampi jàppaloon ba may clash ci réseaux sociaux yi, di ma xas, di ma kii, te xamuma aji moo tax. Te Fatmata néegam la toog sukkal ma ne vraiment bëgg nga baal ma ak li ma la def yëpp. Ah, kii de ku yabu.
Wallaay, boo xamoon ak bi mu yoreel policiers yi nekk foofu, boo xamoon li muy def policiers yi nekk foofu.
Di leen menacer, di leen chantage, ci la dëkk.
Dañuy relever éléments yi chaque semaine, waaye mënuñu ko supporter. Leen daal, man maa ngi dem tëddi.
Man mi woo na ma di ma laaj ordinateur, dégg nga? Xam nga la laa bëgg bu ñu toogee. Mère Fatou Sy, dama lay jox turam, mère Fatou Sy mi nekk ca kër ga ak aji. Kooku mooy raxasal agent yi, moo leen di toggal, moo leen di defal lépp, parce que aji day bañ di ko defal agent yi. Kooku mooy togg, mooy def lépp ci kër ga. Kooku maa ko jëlee Linguère, indi ko fi pour mu uuf aji, wéttali ko comme yaayam, comme xarit aji amul yaayam, xamul yaayam. Dama ko jëlee woon Linguère pour mu mën a wéttali aji, delloo si xelam, uuf ko comme yaayam pour mu mën ko kii quoi. Soo bëggee kooku, bu dama koy woo mu ñëw toog, ma jox la rendez-vous, mu ñëw toog, sama chauffeur toog. Soo bëggee sama employé yi fi nekk, sama six employé yi fi nekk, ñoom ñëpp ma tàcc leen ñu toog réunion, nga dégg. Gis nga photo aji yu rafet yi ngay gis ci réew mi, sama bureau, sama waa bureau ñoo ko def. Gis nga campagne de communication à l'international bi ngay gis, man mi maa ko def. Sama employé six yi, ku ma ci wax dañ naan ma: madame, dimbali ñu rek, aji moom bu ñu laajati lenn lu jëm ci aji, ñun pare nañ ci moom.
Leen daal naa la yëgal.
Moytu ko ak say nit, dina la jaxase ak say nit yu baax. Woon wax loo ko wax dugg nga du tax nettali na ko Françoise Hélène wala Kaliphone. Gis nga Kaliphone li ma def,
Loo xam.
Yow tamit, aji biñ koy préparé muy wuy ji, sama kër lañ ko préparé, avocat mi sama kër lañ ko préparé wee.
Wax na ko Françoise Hélène wala nettali na ko keneen wala enregistré. Xam nga aji ba tey waxuma ne kii Yoff moom moo ubbi restaurant bi, man police ma ko wax. Adji Sarr ba tey waxuma ko.
Mais affaire de say nit yu baax, say connaissance, say relation, koo ko xamal sa digganteeg moom dina ko yàq. Xamal sa digganteeg sa nit yi, sa nit yu baax yi nañ la jàppale, defal la sa teraanga, nga bañ leen a booleeg Adji Sarr. C'est pas parce que da nga koy soxoree, parce que ñooñu ëllëg dina leen yàq. Xoolal Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dafa bëggoon jàppale aji dong ba Françoise Hélène amul lu ko yekkul fii keroog.